Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonentem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, santati suñuy ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam, maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma dégeen Demba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Maymuna Jeeju si kàddu gi, yaay Fall gi, ñoo ngi ziyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy daagoo ba Daaru Minam, fekk fa sunu sang ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd lool te mu ànd ak wér-gu-yaram. Noonu la ñuy ñaanalee bu baax a baax a baax sëñ Modou Mbenda Fall, xalif maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yaa Fall yaram, Yàlla na Yàlla yokkal ko, guddal ko fanam lool te mu ànd ak wér-gu-yaram ci barke maam ba maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Mbokki internet bi, yéen a ngi wéy di topp ba léegi suñu site internet bi di Jant bi TV. Xam naa nuyoo bi moom bu ñu ko tegee ci suñu loxo jëwriñ Abdoulaye Samb, mu siyaare ni mboolem waa personnel bi ñëpp rek, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Loolu la ñuy nuyoo bu baax suñu sëriñ sëñ Mohamed Mbacke ak soxna Faati Mbacke, suñu directrice bi, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te mu ànd ak wér-gu-yaram. Mbokk yi, ba tey yéen a ngi wéy di topp ci suñu site bi rek. Tey ñu ngi ci spécial waxtaanee jigéen ci biir këram, incha allahu rabbi, ñu àndal seeg suñu yaay Fall bi, soxna Ummu madame Camara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi, soxna Maymuna Jeeju, maa ngi lay nuyu di la ziar, amaan mbégte, contentement, spécial émission fii ci Jant bi TV. Ñi ngi di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi, tàmbale jiital nuyu bi, ziar bi tedd ko Seex Muhammadu Muntaxa Basiir Mbàkke, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye mboole lum naa la ki yéene liggéey lislaam na ko mottale jàmm, ànd ko mbooleem jullit yi. Noonu la ñuy ziare suñ coordonnateur sëñ Ablaye Samb, waaye rawatina ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel réseau DTL, site bii di jantbitv.com. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal, di ñaanal sëñ Cheikh Aliou mu yàggu fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ziare suñ journaliste, rawatina Serigne Moustapha, waaye mboolem ñi ngay ñi xëy ci biir daara ji, tool bi, ñi fi xëy maa ñi gontu, ñi ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëñ Mohamed. Fii nag kon soxna Maymuna, comme ni nga ko waxee, spécial émission jigéen ana nan la mën a comporté woo si biir këram mooy émission bi tey. Soxna Maymuna, mi ngi noonu kon.
Jërëjëf soxna Umu madame Camara. Noonu la ñuy ziyaare waat bu baax rek suñu nijaay Baba Camara, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te mu ànd ak wér gi yaram ci barke Cheikhul Khadim. Tey bu ñu nee jigéen ci biir këram, soxna Umu, ndax mën nañ na yaatu na, ndax bu ñu nee jigéen rek ëmb na lépp. Waaw, tey bu ñu nee ab soxna ci biir këram, nan la war a mën a sëyee ci biir këram?
Loolu de, comme ni nga ko waxee rek, dafa yaatu, ndax jigéen bu ne sëy ci biir sëy, ndax nee na lu Yàlla suñ borom santaane, jigéen moom sëy jaamu Yàlla la benn. Ñaareel bi mooy du question ne yow sa borom kër képp nga mën a nga war a mën a sëyal, déedéet. Say sëy jaamu Yàlla la, yaatu na. Benn ci sa borom kër war nga koo mën a respecté, yiir ko, aar ko, respecté kullu ki nga xamante ne mi ngi bokk ci moom, rawatina waajuram, ndax waajur moom mi nga xam ne mooy sa goro, sa yemale ko ki nga xamante ne mooy sa yaay Ki nga bàyyi sa kër ga, baayam tamit noonu, ba ci rakki jëkkëram ak i magi jëkkëram, ci lépp danga leen a war a boole wuuf, def leen benn, xam ne yow ci say njaboot, ci njabootam nga ñëw.
Wallaay. bi nga bàyyi ci kër ga. Wallaay. Wallaay.
Benn boo respecté sa borom kër, dangaa war a respecté sa goro, def ko ne ko sa yaay mi nga la jur, mi nga bàyyi sa kër gi.
Wallaay.
Rakk jëkkër noonu aussi. Waaye nag ñi ngi waxtaanee lu am solo, soxna Maymuna, ndaxte xam nga sëy dafa yaatu, dafa lal ay plan yu bari. Ñi ngi naan nag kër yi moom, ñi ngi naan kër yi dafa toj jamono jiñ toll nii.
Wallaay, daa xumb lool.
Xumb na lool de. Mais nag man ci ni ma ko mën a waxtaanee mooy, ci ni ma ko mën a waxee mooy, goro moom jàppal ne sa yaay la rek, teg ko fa nu mën a mel, nañ ko gérer, supporter ko.
Wallaay. Moom it mu jàpp ne Yow doomam nga.
jox ko cëram.
Ñaari côté yëpp.
Mais nag kenn ku nekk na nga jàpp sa fekkente ne yow sa goro na la jàppee ne kii kat sama doom lay sëyal, mais jàppal ne man sa doom, sa yaay laa ma ne dinaa la jàppee ne sama doom ni ma jur, ni ma juree sa jëkkër, noonu laa juree, noonu laa la juree.
Wallaay.
Kenn ku ne bu defee noonu, erreur du am ci biir kër gi. Ba tax na dañ ko war a yaatal. Loo fi gis lu ne, rawatina sëy, dañoo war a jàppalante, xam ne lii àdduna la ba pare solidarité la, te dañ ko war a yaatal.
Lal ko ci lu baax te diglante lu baax, kenn ku ne nga jàppee ko sa morom ni nga xam ni nga war a jàppee sa doom.
Wallaay, ndax booy xool tey yow mën ngaa ñëw sëy si, jël sa yaayu borom kër def ko ni sa yaay, di ko toppatoo, respecté ko, jox ko cër.
Man loolu laa ko mën a waxee, mais dafa bari, dafa bari façon.
Mën ngaa am mille chance nag moom mu delloo la loolu, waaye mën ngaa bañ a am chance boobu tamit, moom mu ñëw chance contraire. Waaw, tey mën nga ko bëgg, jox ko cër, di ko toppatoo, lum ne lii nga ne loolu la, mais boo xoolee ba ci biir moom lim lay won ak yow li nga koy won bokkul. Waaw, loolu tamit dafa doy waar ci benn côté bi.
Doy na waar si benn côté. Man mais man li ma mën a wax rek, ndax moom mag bu ba nee mag dafa jeexal a wax moom. Mag boo xasee ba nekk mag moom, daanaka xel mi dafay xaw daal di réer si benn côté. Nee na mag buur la, yow yaa koy comprendre ci lu bari. Mais nag ñun jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu ci loolu bu baax nag, ndax léegi ñi ngi naan gone yi sëyootuñ, mag ñu njëkk ñi ñoo doon sëyi. Bu njëkk yow sa goro dawoo fekkante, dawoo fréquenté ak moom, rawatina si ay kàddu yi ñagas. Mais léegi loolu amatut.
Ah, doo ko daan ñeme tontu sax, bu daan wax mu neex la mu naqari la.
Déedéet, doo ko ñeme. Mais léegi presque goro yi léegi si booy xool daanaka ay morom lañuy doon, dañuy maase ak ñoom. Bu njëkk amul toogandoo sa goro ni kenn ku ne di wax di waxtaan, loolu amu ko woon. Ñi am ñi maa ngi naan nag loolu ba tey boole nit ki ci boppam la ba tey.
Man de gis naa goro boo xam ne fii Touba fii, yaa Marème Cissé, moom boo ko fekkee ak ay gorom danga naan ay morom lañ, ndax baax gi mu baax.
Ñi ngi naan loolu sax ñàkk respect la, mais du loolu.
Déedéet, maanaam baax gi mu baax moom dafa jël ay gorom def leen. Man mi nga xam ne jurul sama borom kër sax, mais dafa mel ni moom moo jur sama borom kër, daf ma boole ci njabootam.
Te loolu moo am solo ba ci wujji peccorgo yi tamit, ndax damay dégg foofu nag mooy affaire yi, ndax damay dégg ba tey ñu naan wujju peccorgo nee nañ moo gën a danger wujju bopp.
Man gëwuma loolu.
Man nag loolu moom contre naa leen ci benn côté boobu noonu, gëwuma ko.
Wujju pejoor ko mooy koo xam ne seen jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay, koo xam ne bokku leen borom kër.
Ana nan nga mën a tegee koo xamante ne
Waaw, teg ko bët, di ko soxoree, loolu ban njëriñ la lay amal?
ah amul sens.
Bu doon yéen a bokk benn borom kër bi sax ñu mën a kii.
Nee naa man loolu sax ñi ngi ko wax ne am na, mais man loolu gëwuma loolu, ndax dunduma ko.
Man gëwuma ko, man ay affaire de wujju peccor go yi gëwuma.
Donte soo demoon bay wujje kenn da jàpp naa koo xam ne deena bokk ndey ak baay, sa jëkkëram ak sa jëkkër ñeena bokk, ñoo bokk ndey ak baay. Waaye koo xamante ne bokkuñu ndey ak baay, wax dëgg Yàlla ay wujju pecc go doon ngeen daje si kër. Man li may digal sama mbokku jigéen ñi mooy loolu bu demee ba am, ndaxte Yàlla moo leen boole yéen biir ëtt, ci biir ëtt ngeen di sëyandoo yéen ñëpp, dangeen a war a jàppalante bokku ndey ak baay, ndax loolu moo leen war a jëmale kanam.
Wallaay, waaye nee nañ tegale bu jubee rek ca xol ba la.
Ngeen fonk seen goro yi, ndaxte kaay yéen ñaari su ngeen juboowul, ana kan ngeen di juboo? Ndax kër yi neexul léegi, neexatul. Dangeen war a jàpp doon benn, moo leen di jëmale kanam.
Waaye nag ummi, tey par exemple tey boo amee goro tey, say goro ñëw tase si biir kër, nii nga war a def, boole leen. Mais soo amee foo féete rek, kese des day gis boppam. Loolooy waral, loolu mooy indi jaxasoo yi si biir kër yi.
May wax moom fii, du ma ne fii sax bari na si ñoo xamante ne intérêt la ñuy dundee. Yow man naa la ñu fekk si yow may si biir kër nga seen ci lu yàgg, defal leen teraanga lool ak loolu.
Wallaay
Mer yi xam nga léegi si doy na waar daal, dañoo mën a jëlaate.
wallaay.
Nga defal leen loolu ak loolu, man mi mujjee ñëw su ma dikkee ñu aj ma ca kaw, di ma jàpp naan ku wàcc ku kon ko ku bees la nañ jël kii.
Di la ping pong, waaw.
Su ko defee yow ma fekk dangay sonn. Te loolu nag ñiy sëy si, ñi nga xam ne ñoo mujjee sëy si kër, dañ cee war a bàyyi xel bu baax. Ñu xam ne ki ñu fekk, donte ñoom parents yi dañ koo jël def ko kon ko ku bees la, yaakaar nañ dara si moom, donte teraanga, ñoom teraanga léegi moom lañ gëm, gëmatuñ leen teraanga rek ñoom.
Wallaay.
Donte yow mi njëkkee woon fàtte nañ loolu. Mais ci li ma mën a wax, yow boo defee loolu dangay sonn te dangay sonal ki nga fekk si.
Des fois nag mën ngaa sëy si fekk sa goro bu góor njaboot nga, sa borom kër am ay doom baay, nga war a sëyal ñi nga bokk, ñi sa borom kër bokkal ndey ak baay, war a sëyal aussi ay doom baayam ci biir kër gi. Mën nga am chance ñu bëgg la.
Mais nag kaay si côté boobu, ci li ma mën a wax mooy, ndax parfois dangay dugg si kër ay doomu baay doo fekk ñu juboo, te yow dangay dañ la sant mooy dangaa war a boole ñëpp, sëyandoo ñëpp. Ki nga xamante ne sa borom kër la, sa rakk borom kër, danga kaa war def ne moom.
Mais léegi ana lan boo fekkee su fekkente ne ay doomu baay juboowuñ, te bu njëkk pourtant doomu baay juboo dafa amoon de, am na ba léegi sax, du ma ne amul, mais léegi bareetul.
Ak a neex.
Ndax loolu ci kujje gi la, ci wujje bi laa mën a wax, ci départ bi ci seen yaay, ci foofu la affaire bi départ.
Maanaam ci seen yaay.
Léegi su mu fekk loolu, su boobaa xam nga ne yow ñoom ñi ay doomu baay duñ mën a doon benn. Su boobaa yow miy sëy si yaay sonn. Léegi loolu ana nan lañ koy mën a defaree?
Ah, yow mi jigéen mi sëy si ñëw fekk kër rëbëjoo, yow am nga rôle boo xam ne boo ko joué mën nga leen defaraat ñoom ñooñu. Même mu fekk ay doom baay yoo xam ne juboowuñu, yow nga ñëw sëy si, yow soo bëggee mu neex day neex. Jigéen soo bëggee mu neex day neex, soo bëggee mu naqari rek day naqari. Waaw, foofu moom soxna yi am nañ ci part de responsabilité.
Côté boobu moom ñoo war a mën a defal ci côté boobu noonu buñ defaree. Moo tax ñu naan jigéen mooy defar kër, mooy yàq. Ba tax na ñun dañoo war a góorgóorlu ci lu mel noonu, te suñ borom kër nañuy jàppale, ndax jigéen ñi sonn nañ ci biir kër. Yow sa wàllum rakk jëkkër ba ci njëkke yi, ci sa wàllu goro, léeg-léeg nañ ñi mottali ci lu bari te waxtaanu seeni paaram yi. Jigéen ñi dañoo sonn ci biir kër may bari na.
Torop sax, torop torop, teg leen fitna, naqaru àddina. Di nga ci gis koo xam ne muy jóge kër yaayam ak papaam faaj la defoon, ñëw sëy si 1 an 2 ans, bu la rombee doo ko xàmmee ndax jeex.
Dootoo ko xàmmee. Ba tax na dañoo war a jàppale ci lu mel noonu. Jigéen ñi sonn nañ lool, waaye ñun ñi jigéen ñi tamit nañu góorgóorlu bu baax, xam ne kon ko suñ borom sëy lañu sant, te sëy jaamu Yàlla la, nañu góorgóorlu. Ndaxte nee nañ kan nag ku bëgg a ñem lem, faaw nga njëkke kaana gi ba pare nga soog a mën a mocc lem. Te yaakaar naa tamit ci wàllum sëy, ni ngay sëyee, ni nga comporté woo sa borom kër, su fekkente ne dangaa bëgg a am dara ci lu baax, rawatina ci sa njaboot, dangaa war a góorgóorlu di ko jaamu bu baax a baax. Ñu xam ne loolu moo ñu mën a jëmale kanam, te loolu moo mën a réussiral suñu njaboot, rawatina ci wàllum ki.
En général man damay gis ñi naan goro yu góor yi amuñu problème, mais loolu lu tax loolu? Loolu dama li ma koy dégg dafa bari. Dangay gis xale buy sëyi sax, buñ nee goro bu góor bi newu fa sax, nga dégg ma ne oh, waroon naa ko faa fekk.
Moo tax ma la ñun ñi jigéen ñooy defar, ñooy yàq. Kër buñ fekk mu yàqu, suñ ko naree defar na dinañ ko defar, su naroo yàqu nag ñun ñoo ko yàq.
Waaw, man nag dama contre jigéen bu sëy si di yàq.
Mais kaay nag parfois nag jigéen ñi, góor ñaa ngi yàq nag. Ci benn man damay wax ci ñàkk responsabilité bi mooy
Waaw, am na. Même rakki jëkkër yi góor yi sax am na ñoo xam ne dañuy ruumbanaat, dañuy seytaane ci biir kër yi.
dañuy yàq, dañuy seytaane. Mais loolu ba tey man mën naa wax ne sax ku góor ki ci lay bokk.
Waaw.
Man yow mi góor, yow mi góor, am na góor ñoo xam ne ñoo tas seen kër yi.
Jëkkër ji.
Ndax yow ba nga amee responsabilité ba takk soxna, yow yor sa soxna ji am droit di ko wax muy def muy dindi. Am na ñoo xam ne dañuy saytaane, ay jigéen ñi saytaane, bu dikkee duñu ànd ak kenn, kenn leen dul àndal. Yow ñoom seen jëkkër rek, sëyaluñ góor goro, sëyaluñ njëkke, seen doom, seen jëkkër.
Wallaay.
Te léegi nag yow mi góor, su fekkente ne yow bëgg nga ko bëgg goo xam ne ba doo ko wax dëgg, nga supporté ko ci lu mel noonu, soxna May, su ko defee yow kër gi bu tase, yow yaa ko tas.
Waaye góor tamit, yow mi takk soxna, jëlee ko kër ndeyam ak baayam, muur ko indi ko, yow yaa war di défendre sa soxna. Boo leen wéetee nga wax ko dëgg.
Nga wax ko dëgg, loolu mooy dëgg.
Mais jigéen boo ko tuutalee fi muy sëy rek, yow rey nga ko ba mu dee.
Ray nga ko ba mu dee.
Dootul amati valeur. Su fekkee jigéen bi am fulla dëgg, moom mën na jël ay responsabilités.
Dëgg la,
Mais su fekkee jigéen boo xam ne dafa ragal, yow kooku rey nga ko ba muy sàngoo suuf, jàmm dootu ko amati ci kër googu.
dëgg la, déedéet.
Moo tax boroom kër yi tamit war nañ di protéger seen soxna. Am na benn sëriñu laayeen bi may faral di déglu, dafa ne boroom kër da ngay protéger sa soxna.
Protéger ko ci lu ci dëgg nag, ci dëgg.
Waaw, même ça sax, même bu fekkee dafa juum, soo paree da nga koy woo fu kenn nekkul, nga yedd ko ne ko lii ak lii ak lii, xam naa ne yaa def nii, bu mu la dalati.
Dëgg la.
Su beneen yoonatee moom dina xam fan lay teg tànkam. Mais nga ñëw rek sa frère na la sa jabar lii wala sa yaay na sa, nga ne ko réll mbéj mu këpp, kooku dootuñ ko nawlooti.
Duutuñ ko nawloo te day rus rus, toroxal nga ko benn, te rus na ci kanamu njabootam benn, ci kanamu nawleem, duutu jarate dërëm ci biir kër gi.
Voilà.
Loolu nag góor ñi ñoo war a jël responsabilité bu mel noonu. Ndax góor moom boo xasee ba indi, kon ni ma ko waxee rek, boo matee ba indi sa soxna ci biir kër, danga comme ni mu la yiiree aar la, danga ko war a jox respect. Damay dégg sax ñu naan góor warul jox jabaram cër, dama koy faral di dégg. Ma ne leen loolu man ay caaxaan laa ko teg, ndaxte góor gis nga comme ni sa soxna joxee cër, Ñu nga ko war a mën a delloowee ak lu mu mën a doon ba mat sëkk, ndax jox na la cër.
Man de gis naa góor goo xam ne. Ba mu mat sëkk.
Loolu mooy àdduna te di ko wax dëgg. Lépp loo gis lu xew ci biir kër yi, am na ci bëri yoo xam ne góor ñi ci leen de, waaye dañuy topp benn ñi di ko bay bayal bay bayal ba mu nekk fukk. Su demee ba nga xamante ne ëpp na ay loxo, su boobaa yow ku jigéen ki yaay sonn, duñ ko mën a kii, yaay sonn rek ba tey.
Ëpp na leen loxo. Wallaay.
Ba tax na dañ ko war a sóoraale bu baax, ndax ñun jigéen dañoo sonn.
Aha. Wallaay.
Bari na fi nag.
Man gis naa benn borom kër goo xam ne man ba ma dëkkee ak moom ba tey musuma dégg mu yuuxu soxnaam mbaa mu xas ko mbaa mu tong ko nii ci biir kër gi di musuma ko gis. Man ak ñoom ñoo dëkk, muy Alaaji ma kee sëñ Matar Ñang, ñun ñaar ñoo dëkk, mais man musuma ko dégg fu mu xasee soxnaam. Xam nga kon yow yu mel noonu yow doo fa jaaree di yeb jabaram. Waaw, loolu mooy responsable.
Mooy responsable.
Voilà.
Parfois nag dangay de ñun jigéen ñi nag dañoo sikk de, ndax parfois dangay dégg may ñu naan am na borom kër waaye moom mooy presque mooy ku góor ki moo sol tubéy ji. Loolu dama koy dégg parfois te am na sa de.
Moo ko yilif. Ah, bu tax sëñ Modou mi bañ a takkati day ragal de.
Waaye loolu nag déedéet, loolu bari na fi de. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo doy waar, lu Yàlla xam doy na. Teguñu seen borom kër yi fenn laa wax. Ci kër gi waxaaleñ ko, kenn du wax.
Maanaam yow soxna, yow soxna yow.
Moom lépp luñ war a organiser moom moo koy def. Ku jëkkër ki su ko waxee moom lay def. Moom daal fu góor ki war a comporte, fu góor ki war a taxaw, moom moo fay taxaw.
Man de nit.
Ana loolu, kooku doomam nan la war a mel ëllëg?
Waaw, loolu la nag, ku ñulug sa jëkkër rek yàq sa doom. Waaw, ndax yow soxna si yow waroo mën a am ñàkk fayda gi ku jóg rek yàpp sa borom kër jaarale ko si yow. Man kenn du yàpp sama borom kër ba jaaree ko si man, jamais, mënul nekk. Waaw, borom kër gi tamit noonu lay taxawoo ba kenn du yàpp soxnaam jaarale ko ci moom. Su ngeen ko defee rek kenn ku nekk rek seen dencante day neex. Da ngeen di dem ba dafay am ñoo xam ne dañuy naan man diw mooy sama référence. Loolu lu koy wan mooy complicité. Jigéen, jëkkër ak jabar dañuy am complicité di waxtaan bañ di réeroo.
Déedéet.
Voilà.
Loolu mooy lii daal ci biir kër moom nañ ciy góorgóorlu bu baax. Ñun jigéen ñi nag dañuy sikk, ndax sikk ñi dafa yomb. Am na si ñoo xam ne moom kenn du leen wax ba ñuy dégg. Nañ ciy bàyyi xel bu baax daal.
Surtout côté doomu baay bi sànq maa ngi dégg nga di ci laal noonu. Waaw, ndax nga nekk ak say doom baay si biir kër te déggoowu leen, loolu lan la mën a jur, doom baay yu déggoowul?
Na fi ndax man lool léeg-léeg parfois dama naan si seen yaay la benn, wala boobu am na ci ñoo xamante ne seen waajur day génn àdduna, soit kenn ki fay des, ñenn ñi fay des.
Man dafa am benn baat bu may dégg ñu naan doom baay boo ko dimbalee dalay raw, loolu dama ko contre.
Déedéet.
Ñu naan boo ko dimbalee tuuti rek moom dalay raw, damay faral di dégg nit ñi di ko wax.
Lu baax la loolu, dañuy wax nii rek, loolu lu baax la nag, ak a baax ku ko am te jàppale sa doom baay, jàppale lu baax la.
Man di samay doom baay ma gënal li ma am.
Mooy dëgg te mooy yoon.
Ñi ma bokkal baay laay laa ak ñoo yaru, dañoo yaroo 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 yaru ba dangay gis complicité bu ñu am. Tey ñoom ñooñu kenn du def dara te jëloo sa téléphone woo ma wala nga woo Siré.
Moo tax xanaa xamoo moo waral ne dañuy faral di wax naan même sax lekk lu mu tuuti tuuti soo ko doon lekk, su dee danga nekk sa doomu baay waroo lekk di ko bàyyi ndax baaxul.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moo waral ne doomu baay dafa am solo, mais dafa am ñu ko xam ak ñu ko xamul. Am na ñoo xam ne nag seen waajur ñoo du dund, ñi nga xamante ne seen yaay yi ngi dund, am na ñoo xam ne foofu la ñuy tàmbalee affaire yi. Waaye nag laataa loolu lu jiitu dafa am lu laloon ba pare. Léegi gone yi buñ ko màggaalee ñoom gisuñ seen yaay nekk benn, kenn ku ne maa ngi xëcc sa.
Man de sama yaay ak wujjëm bi mu fekkanteeloon ñoom ñaar nii la. Moo tax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk baay ba nu màggee kenn ku nekk xam na ni diw mii diw moo koy wàcceel. Comme dañuy ne mbaat mi moom mooy wàcceel Mara, Maymuna mi mooy wàcceel Ablaay, Siré mooy wàcceel Idda. Loolu dañ ko teel a organiser ndax lan complicité bu ñu am. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk papa.
Mais ñoom da ngeen a fekk seen yaay yaatalal leen ci lépp, yéen amu leen xaajoo, da ngeen a nekk benn.
Wallaay.
Loolu moo waral loolu.
Ba si ñoom seen yaay balaa def dara day woote ne seen rakk yi nangam bi ak nangam bi, mais loolu mooy dëgg.
Mooy dëgg. Gis nga loolu nag bu boo gisee lu mel noonu tamit dafa laloo ci ku ki jiitu ki naan aawo bi ba tey ci foofu la laloo, ndax moo war a defar kër gi. Képp ku fa nekk mu war laa accueillir, rawatina rakkam ji nga xamante ne moo ko fekk si. Loolu bu jiitoo képp doom ji si nga xamante ne mos na cee sosu bi nga xam ne mooy taawu kër gi, Kooku tamit bu ñëwee foofu rek la mën a aw, ay rakkam tamit dañ ciy topp. Foofu rek li ma la mën a wax mooy soxna May si lal bi daal, si lal bi moom mi nga xam ne moo njëkk ci kër defar te yàqu ca dara daal, moo waral loolu lépp. Ba pare kii nga xam ne fekk si na ko tamit nangul ko ko, nangu naa doon nga nekk sama mag topp sa ginnaaw.
Loolu amatul léegi de. Léegi nii sa wujju fekk si la ñëw bootu sa ginnaaw ngeen di xàccandoo di dóorandoo, amatul de. Wax dëgg Yàlla, loolu moom c'est très rare pour nga gis ko moom. Am na nag de temps en temps nga koy gis.
Mais nag loolu na dama naan sax ndaxte ku la Yàlla booleel, rawatina ay wujju, loolu bokk wërsëg la. Dangeen di jaamu Yàlla rek, foofu laa ko mën a tënkee man. Ba tax dangeen a war a jàppalante, nekk benn, loolu mooy neexal kër. Te seen njaboot bu ñu juddoo fekk si ay seeni mag, seeni rakk si biir kër, day neex.
Yow bëgg nga wujj?
Man bëgg naa, bien sûr, ndax bëgg naa samay doom, sama doom am doomu baay.
Mu de bu la écran
Man damaa am ay doomu baay te damaa bëgg samay doom am doomu baay.
Émission bi kii na umu kàddu yi mujj ak.
Kon xam naa soxna May Kii de sii de kii moo fi jaar.
sañse bi ku fi jaar. Murit
Kooku la ñuy wax Xaadim Njaay, borom kii Njaay mi ci marché Forot.
Macha Allah.
Moom moo fi jaar, moom Serigne Darou Assane Njaay. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax ci njaxas bu baax bi, moom moo fi jaar soxna May. Kon xam naa kon moo nekkoon spécial bi si jant bi TV.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal suñ caméraman bu baax bi Sëñ Modou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon soxna May, kon ba beneen yoon, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf soxna Umu, madame Camara, macha Allah, waxtaan gi mat na, matale na. Ñuy ziar bu baax a baax suñu caméraman bu baax bi muy sëñ Modou, moom jànkatu xasaayit la. Xam naa après dina ñëw fii sax incha Allah won ñu nu mu mëne jànkat la.
Ah.
Waaw, jànkat wax nañ ma ko.
Ñu woon ñu mëne.
Dina ñëw fii def plateau incha Allah rabbi, ñu dalal ko bu soobee Yàlla. Di nuyu bu baax sama càmmiñ bi nga xam ne moo jaar ci njaxas bi tey nag, Thierno Birahim moo ma daan ñawal, waaye tey Ibrahima Dramé moo fi jaar. Macha Allah, mi ngi Kaarang, sama baayu turandoo, moom damaa bëgg may ma njëkke, may ma njëkke, tuddee ma doom, ñaw jox ma. Macha Allah, yal na Yàlla wéral ba loxo bi moom it. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ziare waale aussi sama doom bàyyi, waaw, ñi nga xam ne maa ngi ñoom bokk papa, ñoom Fatou Jeeju, Idda Jeeju, Pa Ablaye Jeeju, ñoom Ndeye Yacine Jeeju, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Waaw, ñoom Lamine Jeeju, Cheikh Jeeju, sama doom bàyyi, macha Allah.
Di leen wax ne sama mbokk jigéen ñi aussi na ngeen nangu wujj, wujj dafa neex de. Nee nañ balaa neex dangay bokk. Te suñ président bi nee na ñaar la woote.
Waaw, kon baax na, yow Yàlla na la ko Yàlla may si barke maam Cheikh Ibrahima Fall incha Allah rabbi. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu laay demee nag ba Kaarang, fekk fa sama waa pénc ma ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Xam naa su ma ko tegee ci loxo soxna Aysatu Sekk rek, mu ziaral ma ñëpp rek, ak ñoom Xoja, ñoom Moustapha Miñaan, Papa Ibrahima Biteye ak ñëpp rek, maa ngi leen di ziar, Luka Mor, personnel bi ñëpp, Balla Dramé suñu ustaas bi, ñëpp di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfeex ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jibril Mbeng Baye Fall, ziar naa la bu baax. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.